Maa ngi tudd Ousmane Thiaw, dëkk Yoff, di ndijaay ci ki nga xamante ne ki moo génn àdduna ak doomam, les victimes de l'accident, waaw.
Jërëjëf papa, ginnaaw bañ leen masawoo ci tiis bi nga xamante ne nii moom moo fi dal, ñu bëggoon a xam ñaari soxna yi nga xamante ne nii ñoom ñoo génn àdduna, yan seede ngeen ñu mën a defal ci ñoom?
Seede yi ma mën a def si ñoom, xanaa seede yi jullit, ay nit yoo xam ne ay borom kër yoo xam ne dañoo daan génn seen kër fii chaque jour di dem di liggéey foofu ci quai bi. Yàlla def na barka démb ñu xëyee seen kër dem di liggéey foofu ci quai bi. Fa ñu toogoon nag di liggéey, foofa la leen accident bi li xew nii, foofa la leen dale. Waaye nag pour accident bi ni nga xamante ne nii noonu la demee, man mënuma leen wax exactement nu mu demee parce que j'ai pas encore lu le PV de la gendarmerie, parce que keroog bi muy am daf ma fekk ma nekk en service, nekk di liggéey, ñu ooma, ma taal sama oto daw ñëw fekk leen hôpital. Bi mu ñëwee fekk naa sama jarbaat bi, yaay ji ku mag ki génn àddina, mais keneen ki booba moom deewagul woon quoi, mais booba temps sonn na trop. Bi ma jógee foofu nag dem gendarmerie Foire, le commandant ne ma yabal naa foofu ay éléments. Bi ma àggee tuuti hôpital bi, élément gendarmerie fekk ma foofu. Ci moment boobu nag ci la doom ji gaañu, donc muy yaay ak doom, waaw. Démb bi ñu xëyee dem nañu hôpital parce que dañu mujjeen évacuer les deux corps à l'hôpital CTO de Grand Yoff. Démb bi ñu xëyee dem nañu daal li ñu war a def les formalités, jël nañu néew yi, denc nañ leen fii si Jàmmalaay.
Femmes yi ñu ngi woon ci ginnaaw, ci la miir bi daanoo ci seen kaw, ñu mujj ci décédé quoi. Te xam ne loolu ku ko gis xam ne ndogal la daal.
Kon ndogal la, comme ni nga ko waxee rek, accident la. Xëy na lu mënul woon am rek la. Ñu bëggoon a xam tey jii nii ki doon dawal camion bi, ndax moom anamu fan la nekk jamono ji?
Waaw, xam nga fi mu toll nii, loolu su amee il faut yoon def devoiram. Police jël si na ko, fekk na leen fi sax nag, vraiment fekk na waa brigade Foire, vraiment ñu def ci liggéey bi am solo, ñu jël ko yóbbu ko, ñu ngi ko téye foofu. Ndax tamit il faut lu mu bon bon au moins metti na, mais nag comme tey ko il faut la loi, c'est la loi.
Jërëjëf tonton, mu mel ni xamante nga woon ak soxna yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi faatu ni ki talaata bi ci mur bi nga xam ne moo daanu seen kaw. Ñu bëggoon a xam ndax mënoon nga ñu defal ay seede rek ci ñoom ci lu tënku rek.
Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla, nit ku mu yàggal miin ko, ah, très sincèrement. Te ñoom nekkoon nañ nit ñu maanu, ñu laabir, surtout surtout la maman nga xam ni mag la woon boo xamante ni vraiment dafa fighting life am bépp. Ndax it bi ko affaire boobu di arrivé, mi ngi ko fekk ci toolu xare, mën nañ ni muy ñafe dundam. Mënoon na ni mag la toog ci kër ga, mais gunge xale yi moo taxoon mu toog fi, wax dëgg Yàlla, di daan dooleem, ànd ak aussi doomam joo xamante ni ko jàmbaare woon aussi, ñu jullite, am jàmm, vraiment mën a laamisoo, am aussi yëg ci doomu aadama. Donc li leen dal aussi nekk natt bu metti, ah, bu metti, ndax kenn ku nekk ci ñun tey, pour nga yëg métit bi, da ngay fexe nga jël sa jëmm wala lu la jege nga teg ko ci seen place ñoom, ci ngay mën a peser ampleur u métit boobu nan la toll. Mu nekk aussi lu ñuy regretter tamit, lu ñuy regretter la, parce que wax dëgg Yàlla du woon lu nu ñaan Yàlla, du woon lu nu souhaité. Dafa fekk nag ni Yàlla borom bi moom mooy ki nga xamante ni lépp lu mu soob ci jaam, ala kulli aal du mooy kenn ku ne ci ñun am na fu mu lay fàtte. Ndax je le dis souvent, bis bu ne nit romb malaakaam tudd ko xam. Donc loolu mooy li leen arrivé, ndax fi leen accident bi dale moo doon seen toogukaay, moo doon seen noppalukaay. Bu ñu masaan liggéey ba war a toog reposer, même lekk sax, ñoom bu ñu ko daan def ci taatu miir boobu la ñuy toog lekk li ñuy lekk. Donc xëy na Yàlla moo tuddoon ni noonu la mbir mi war a demee. Mu nekk vraiment quelque chose de regrettable. Ñuy ñaan aussi fa ñu nekk ci barsàq, Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Seen coono ak seen métit ak naqar, Yàlla na yem fii ci àdduna. Wax dëgg Yàlla daal, loolu la ñu amoon ci ñoom ci ay seede yu nu mën a wax vraiment.
Métti na lool. Ñun ñoo ma bokk fi ñuy liggéeyee fii, waaye amuñu benn problème, jàmm ak salaam la ñu am. Affaire bi mu amee, waa kee bi ñëw, ñëpp dañu daw, ñëpp ñëpp ñëw ci affaire bi. Affaire moom métti na trop, amuñu moom benn problème, jàmm ak salaam la ñu am ak nit ñi.
Xuloo ñu xeex, ñun ñëpp, góor ak jigéen, ñun ñëpp jàmm lañu am. Kafax ree parce que yaa ngi xam nga maire bi fekk xolam fees na, maire bi fekk xolam fees na, ñun ñëpp suñu xol dafa fees. Démb fi ka liggéeyal ñun ñëpp, góor ak jigéen ñëpp ñu ngi si kay ñu ko def foofu, ñëpp ñu ko dem foofu.
Dañ ko téye pour les besoins de l'enquête. Ñu bëggoon a xam ndax xamoon ngeen soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ngir defal ngeen defal ñun seede ci kan moo nekkoon ñoom.
Waaw, soxna yi daal, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, ay julli lañu, ay liggéeykat lañu woon. Malgré ki ci mag amoon na lu mat 60 ans wala mu mooy ko, te chaque jour da doon xëy di ñëw di daan dooleem, di yóbbu njabootam ak ay doomam, ñoo doon àndandoo di liggéey fii. Mën naa ne ñoom société la woon ci ñoom, ndax ñoo doon àndandoo di travailler ensemble, bu ñu wàccee dem yóbbu seen kër pour dimbali seen famille yëpp.
Comme ni ko waa quai de pêche ba waxee woon rek, ab camion la, te xëy na ñoom jàpp nañ ne accident la, donc ndogal Yàlla rek la, donc mënuñ cee teg leneen. Tey jii nii, ndax yéen foofu ngeen di yem wala?
Waaw, ñun fi ñuy yem, bon, comprendre ma trop li nga bëgg a wax quoi. Fi ñuy yem, j'ai pas compris, parce que ñun ay borom xel lañu quoi. Un accident, xam nañu nu muy demee, parce que man mii di wax ak yow di, je suis permuté depuis 86 laa amee permis, laay dawal. Donc si te ci service laa nekk liggéey ba retraité, te ba léegi maa ngi liggéey ci service boobu, yore oto di ko dawal. Un accident nag bu amee ci oto, oto bi am na assurance, am na un chauffeur qui a un permis, je pense que am na nu mu war a demee, y a l'assurance. Waaw, je crois que yooyu yëpp daal, buñ ko jaaralee yoon, ah, mu demee ni mu war a demee, du war a am problème daal, waaw.
Maanaam fi ma bëggoon waxee mooy que ni ndax famille bi, chauffeur boobu duñ ko toppee, dañuy décider duñ ko toppee dala wara?
Ah non, duñ ko topp. Bu dee ni ay plainte yooyu ngay wax, ñun waxuñu ay plainte, mais li nga xamante ne daal mooy yoon daal, dinañu ko topp daal, waaw. Mais ay poursuite chauffeur bi moom, en tout cas mooy li ma la wax rek, oto bi am na assurance, chauffeur bi am na permis, yoon dana ci def liggéeyam ci li ñu yaakaar, te dinañu ko topp nag jusqu'au bout aussi quoi, waaw.
En dehors de ça, ndax am na leneen loo xamante ne nii peut-être message bi ngeen di lancer, surtout que jamono ji mbas mi dafa nekk ci dëkk bi? Fii nag mu nekk quai de pêche, nekk lieu boo xamante ne ñi fiy ñëw takku nañ loolu, bëri nañ loolu. Ndax du ngeen jànkonteel par exemple parfois ay problème sanitaire?
Waaw, mën nañ ni fii moom vraiment, bu dee wàllu hygiène la moom, Yàlla def na fi avant mbas mi ñëw jiitu nañ ci, ndax quai de pêche bu mel nii, bu ñu agréé chaque jour, chaque jour, amul samedi, amul dimanche, chaque jour dañuy xëy nettoyer ko suba ngoon. Avant ñuy def ay arrêté, président de la République arrêté, ñun jël na suñuy arrêté bopp, jël suñuy mesure bopp. Képp kuy dugg si quai de pêche bi, dinañ la càmbar, xool la ba xam amoo doomu jàngoro bi, ñu soog laa bàyyi nga dugg. Amul kenn ku sañu nekk ci quai te amoo masque wala raxasoo, sañoo ko. Même boo duggee si parking bi, booy génn da ngay raxasu wala nga sol masque, sinon duñ la bàyyi. Waaw, jaajëf.